Jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey nag maa ngi fii seet si sama doomu baay As bu baay Dame Diop. Tey waruma woon a ñëw, jour gàmmu laa fi daan ñëw, waaye tey day jour bu symbolique, As. Ndax sa baay, baay Dame Diop Mansour, day gaynde ci biir xadara Seex Seydi Hadj Malick Sy. Symbole li ko symboliser mooy keroog bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour jëlee décision pour tàmbali jumaa ji, daf ko woo mu ñëw. Bi ñu waxtaanee ci 10 nit yi nga xamante ni ñoo war a defar jumaa ji ba pare, sa baay décision ba mu jël dafa wax ni su ma doon jaay samay kër di ko def ci jumaa ji ba mu jeex tàkk, dinaa ko ci def. Sama ñëw tey nag, li ko waral tax ma insisté ñëw mooy tey jii la ñu rendre Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour caabi yi, fekk ko ca aljanna. Bëgguma bis bi rëcc bi, loo tax ma ñëw ci yow.
Macha Allah.
Tey bi nga toogee ñu yëkkati caabi ji teg ko ci loxol Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, te sa baay jëloon ci engagement bu mag boobu, tax taalibi Seydi Hadji Malick yëpp jël ñoom it engagement ak détermination bi sa baay jox, lan nga yëg?
Salaamaaleykum maam Ndox, ñu ngi lay nuyu di la ziar, suñu doomu baay, suñu xarit, di la ziar ci côté yëpp, di la ndokkeel ci côté yëpp, di la ndokkeel ci li xew ci bisu tey bii nga xam ne ni mu sëmbu liggéey, ni nga ko waxee noonu la lépp amee. Yëg-yëg yi ñu ci am bari na loolu, yaatu na ba nga xam ne su la góor ga daan wax caabi ji.
Caabi ji.
Jumaa ji, caabi ji, caabi ji rek, caabi ji, ndeysaan.
Loolu la daan wax.
Noonu ko daan waxee. Moo tax tey bi mu wax naan caabi rek lay laaj. Modou Mbène, ndeysaan, sama mag, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ci lii ñuy wax yëpp ci ndigalam la amee. Ci lañ koy joxe wax yi, li ñuy waxtaan nii. Ci lépp ci ndigalam la. Ndeysaan, mu ne ma dem ci guddi, mu ne ma mu yónnee ma ay badge, wax ma ne ma dañuy dem ca caabi ya. Lépp lu góor daan wax mooy remise des clés la mosquée.
C'est ça.
Macha Allah, ñu dem. Wax bi ma la wax léegi la góor gi daan wax ne jumaa ji caabi ji laa soxla, ba ñu ma ci ba jaay samay kër def ko jumaa ji ngir jumaa ji yegg.
Allahu akbar.
Te Yàlla dogal ni nga ko waxee amee, mu dem fekkiwu ko tey. Yàlla mooy karim.
Wallaahi.
Ñun yëg-yëg boobu moo ñëwaat bees tàq ci ñun, muy caabi ji. Moo tax tey caabi ji nekk caabi boo xam ne c'est un bijou boo xam ne caabi ji, macha Allah, jumaa ji rafetal la ko bii rafet, mi ngi lay jox jumaa Medinatu Munawwara boo yàggee dem mag.
Billaahi.
Tapiya niñ defaree architectural bi nga dem, c'est un bijou boo xam ne si la tey ci bépp jullit, mais rawatina ñun waa kër Seydi Hadji Malick.
Billaahi.
Ak tarixa bi yëpp nag. Waaye nag jumaa ji jumaa jullit yëpp la, ndax néeg Yàlla kese la.
Dëgg la.
Néeg kenn.
Dëgg la.
Ba tax na mu Yàlla kese, suñu góor gu baax gi di xalifa bi, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla defal ko mu yàgg fi. Tey bi ñu ko gisee suñu yaram dafa daw.
Wallaahi.
Mu Pa Maodo si ak njaboot gi yëpp nag. Vraiment, macha Allah, macha Allah.
Baye Dame Diop di ko xamante nii addinaam yëpp kër Seydi Hadj Malick taxaw rek la. Tey mu dem bàyyi fi njabootam, ban taxawaay la njabootam war a taxaw ci ginnaawam?
Alhamdulilah, xanaa taxawaay bi nga xam ne rek ñu ngi koy ànd ak sunu mag El Hadj Modou ak mbooleem njabootu kër Ngunta Diop, nga xam ne ca maam Jala, sunu maam Ngunta Faati Diop. Nga xam ne moo waral loolu, mooy ki nga xam ne moo fekkoon Seydi Hadji Malick ca Ndar, wala ca sàkkal teeru fekk fa, tabaarakallaahu, mu ànd ak moom dem, mu wóolu ko lool ci lislaamam bu Seydi Hadji Malick, mu doyloo ko, nga xam ne moom moo waral lépp tey. Moo waral alaaj daam xam kuy alaaj Malick, bay xam sëñ Babacar, bay xam Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji, nga xam ne histoire la boo xam ne jiitu nañ ñu bari. Kon nga xam ne diggante alaaj daam ak Tiwaawan ca maamam la, muy maam Gunta Diop.
Lan nga ñu mën a nettali ci diggante sa baay Alxaaj Daam ak Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji?
Tabaarakallaahu, dañoo judd rek fekk leen ñoom ñaar. Mu juumul, maa ngi dégg sama papa daan wax naan 1961 la ko may wert, lu yàgg la.
Allahu akbar.
Kon yàgg na. Nga xam ne ñoom ñaar benn la ñoon, ba li waral tey Seydou Mouhamadou Mansour jël turam tàppante dag teg ci sama tur papa. Li ko waral ci yu bare la bare la yoo xam ne si tey ci ay njàmbaar yu góor gi def alaaj Daam Diop, nga xam ne loolu moo ko liggéeyal boppam moom daal ak moom alaaj Daam. Su Mansour bàyyi ba guddi, presque guddi, mu koy xool ci benn yitte bu mu ko doon defloo. Góor gi nekk ca, taxaw ko fa, taxaw ko ca, taxaw ko ca, taxaw ko ca. Mu ne ko: "Daam daal, man daal tey li ma leen rek laa bëgg a def, sama tur wi daal dama ci bëgg a teg sa tur. Mais sa tur wi Sama tur laa ko bëgg la, moom laa koy dàkkantale. Moo indi Alxaaj Daam Diop Mansour bi.
Seydi Mouhamadou Mansour ci boppam.
Moo ko Waaw, moo ko toftal.
Moo toftal turam ci sa turu papa.
Moo taxit gars yi de ñi am na ñuy créé de, waaye di Daam Diop moom.
Kenn créé wu ko, sëñ bee ko créé boppam.
Moo créé boppam, macha Allah.
Allahu akbar. Li ma bëggoon aussi ñu waxtaanee ko mooy bi leen seen bàyyi wane ginnaaw, naka ngeen dunde barke bi? Ndax bi ba góor gi dund, yéen a ngi doon def seen kéemtalaay kattan ci tarbiyu ko. Bi mu leen wanee ginnaaw, naka ngeen gise barke bi?
Xanaa macha Allah, ñeme rek, ndax kenn rek fi nekk mu Yàlla.
Wallahi.
Te Yàlla moom ñëppay dem, waaye kooku moom mooy kamal. Ba tax na lépp ngi baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tabaarakallaahu, ñu ànd ak sunu mag mu jiitu nekk ci kanam, di mag ñu am yërmande.
Ndeysaan.
Ah, fu ñu mën a toll ñu ngi sentir côté am sunu côté. Ah, mel ni Alaaj Daam demul fenn. Ci muñ, ci yaatu, ci jiital njaboot, ci tekk, ci lépp rek. Tabaarakallaahu, loolu lañ àndee barke bi. Fu ñu dem rek du ñun, Alaaj Daam la. Ndax démb dañu dem ci sëñ Cheikh di waxtaan ak moom ci yu bare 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 bare. Waaye ndeysaan, da ngay xam ne rek du yow daal.
Wallahi du yow, wallahi.
Da ngay xam ne moom ma nga fekk tey sëñ Mansour dafa ne.
Wallahi.
Nga dem sëñ Moustapha tey Al Amin, ñu seeti ko, waxtaan ak moom, ñu xam ne sëñ Mouhamadou.
Baayam lañ fa fekk.
Sëñ Abdou Aziz, sëñ Moustapha lañ fekk, sëñ Abdou Aziz Dabakh, ah non, Al Amin lañ fa fekk. Mu mate ko sëkk nag.
Wallahi.
Cheikh it mate fa mu toog moom it, tabaarakallaahu. Ba tax na macha Allah, loolu moo fi ne. Àdduna dara newu fi. Boo fi fekkee bu la bu fekkee sa pap da nga ñëw fekk mu nekk ci njàmbaar, yow da nga war a góorgóorlu.
Dëgg la.
Teg ko fa mu ko tegoon rek, moom fa mu nekkoon ngay sofe, ngay sof yéeg ci kaw.
Lam jëlee woon ca maamam, moom ngeen jëlee ci moom.
Lañu jëli ci moom rek avancé. Àdduna noonu la doxee, ñu nit noonu lay demee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñoom li ñu am, Yàlla na Yàlla may ñu loolu.
Amiin yaa Complicité bu dox sa diggante ak sa grand frère, la plupart bu ñuy waxtaan damay dégg rek moom ngay jiital di wax yërmande nangam sangam seen diggante.
Suñu njaboot.
Ban conseil ngay jox ci relation yi? Parce que daf ci am ay relation yoo xam dañ ko war di teg ci télévision yi, nit ñi di ko seetaan, nit ñi mën cee roy ci diggante mag ak rak.
Waa, xam nga loolu, xam nga ànd yombul.
Yombul.
Dafa jafe.
Surtout.
Waaye nit ki bu ngeen àndee, mu bàyyi la ak la nga moom, te mu jël li nga yor, li mu yor di ko bokk ak njaboot ga.
Allahu akbar.
Kooku dafa baax, sang la.
Wallahi, est-ce que waaye yow it kenn gënu la.
Waaw, sang la, tabaarakallaa. Loolu moo waral suñu diggante yàgg na. Ba tax na booba bàyyi ngi dund bu baax sax. Dama ko daan wax naan complicité pour wax la rek loolu. Da sama baab daan wax ne mu waxee, ma ne ko: "Papa, boo ma yónnee moon benn yónni ma yónnent moon benn laay dem." Lu ko waral, am na lu ko waral yu bari yoo xam ne mun ñu ko sax wax.
Billahi wallahi.
Ndax Yàlla mooy boole ay nit.
Dëgg la.
Nit ñi comprendre loolu. Yàlla mooy boole ay nit. Man As Diop, Modou Mbène, Yàlla moo ñu boole.
Ndeysaan.
Ñoo nekkoon ca Pàkku Lambaay, ci place góor gi nekk di jàng, ma fa nekk ak moom di jàng commerce. Ñu nekk maak moom kese ak paa bi di liggéey ak moom.
Est-ce que
Kon loolu leneen la. Te sam papa daf ñoo tàggat ci liggéey, tàggat ñu ci ànd, tàggat ñu ci loo xam ne si tey loolu rek moo wóor. Mooy affaire bi liggéey la, du ay caaxaan, du ay naxante, du ay dara dara. Suñu papa wallaay naxuñu, naxuñu de, te yombulu ñu woon yëfi nit, yëfi it ku yaakaar ne yomboon na, déedéet. Nax Commencement bi ba tey ji mu demee yombul, muñ rek avancé.
Commencement bi metti woon na. Kon mbaax gi lu yàgg la, dafay sax.
Dafay sax, wallaay avancé.
Est-ce que jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Tey maa ngi ñëwoon seet si ki nga xamante ni mooy doomi Baye Diop Mansour. Dañuy faral Baye Dame Diop Mansour, ngeen baal ma, dafa fekk ni nag bisu tey bi, comme ni ma leen ko waxee, day bis bu symbolique ci xadara Cheikh Seydil Hadj Malick Sy. Parce que dama wax sànq ni xalifa bi bëgg njaboot ak bëgg noo sagal moo ko tax a génn.
Wallaay ndeysaan.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér. Mais fi may tëjee mooy woote bi Seydil Hadji Malick woote, te ba mu koy commencé mu doon moom mooy jàng xaaju kaw, Baye Rawaan jàng xaaju suuf. Dégg naa ginaar gën leen toggaloon sax jeexaluñ ko. Tey nga gis dëkk bi ni muy yëngu, lan ngay wax ci loolu?
Macha Allah, xam nga dëgg rek a wóor. Xam nga dëgg moom mooy am vie, mooy dem ca kanam. Bu doon ay caaxaan la, kenn waxatu ko. Rawatina nabiyu rasul sallallahu alayhi wa sallam, kan ngay màggal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo waral lépp luy naaw ak luy daw ak luy mën a doon. Kooku mooy kan? Seydina Muhammad Kooku ko taxoon a jóg moom Maodo.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne benn dëgg la am ci benn guddi, ci benn ngelaw, ci benn waxtu, muy lan? Gàmm.
Wallaahi.
Moom la am, message boobu rek la am.
Est-ce que
Tabaarakallaa, njabootam it wax dëgg Yàlla kon ne loolu tey jii bu ñëwaatoon ci kaw suuf tey kontaan na de. Maodo kontaan na trop tey.
Barke
Tabaarakallaa, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa Amiin yaa
Yal na Yàlla fay ñu Seydi Hadji Malick. Ndax li mu wax ak li mu fi bàyyi, xoolal ma burdu rek ni mu def ci burdu pour wax ne la ma Maodo Yàlla kese la.
Billaahi wallaahi.
Li mu bind ci Xilaasu Zahab di ko wax ci yonent bi doyoon na. Buñ ko neexoon ne damay jublu ci gàmmu, 10 fan balaa gàmmu damay def dañ ma tojal xilaas.
Billaahi. Modestie bi mu wane ci bàyyi ko fi dem
ndaxte buñ ko jàngee dong ëpp na 30 minutes.
Billaahi.
Tabaarakallaa, mais mu jël burdu koo xam ne si la keneen bind ko ci yeneen réew, mu gis ko xam ne lii lu juste la ci honnête, dafa honnête nag Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Honnêteté moo tax mu nangu loolu, daal di jël téere boobu buur ne jël leen lii di ko jàng, di ko waajalee gàmm, di waajal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu juddoo muy gàmm.
Billaahi.
Suba incha Allah.
Billaahi.
Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa Amiin yaa.
Boo koy Maodo.
Sa baay daf maa waxoon benn wax nag, wax bu garaaw, dama ko fekkoon dëkk ba.
Kër Ngunta.
Kër Ngunta.
Waaw.
May waxtaan ak moom, mu ne ma nit mën na ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp.
Waaw.
Wax bi nekk sama bopp bi.
Daf la wax ne soow mën na ëppante.
Mën na ëppante, waaw.
Waaye mënta gën a weexante.
Waaw.
Soow moom soow rek lay doon, mooy sa mbokk, mbokk rek lay doon. Mën nga ko ëppale nag, mooy soow maa ñu ne 1 litre ba mbaa 5 litres ba, foofu la yëfi nekk, waaye weex moom benn rek lay doon.
Ndax wax bi man paa bi daf ma ko wax, mu nekk ci sama bopp bi di këlëng këlëng yi, xaw ma lan la paa bi bëgg a wax. Ba ñu dajewaat beneen yoon, mu leeralal ma ko nii nga ma ko leerale.
Waaw.
Kon yal na Yàlla yokki leeram.
Alhamdulilah, amiin.
Yàlla wanale ko ñi mu gënoon a sopp ci àddina.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ndax góor gi day koo xamante ni pour man professeur la ci jàngale ñi topp ci ginnaam ci wàllu pas-pas ci xadara bi.
Amiin, amiin, wallaay.
Ndax bu daan jëf ci kër Seydil Hadji Malick, da ngay yëg ni defewu ko sax ak sago. Kon tabaarakallahu, ñun suñu xel day dal ci bu demee fekki mag ñi, ñu gis doomam yi teg seeni tànk fa mu ko tegoon. Looloo waral fu ñu leen fekk dañ leen di jox cër ndax seen baay tax.
Wallaay, wallaay.
Kon leen góor gi bàyyeel, Yàlla ngeen dese barke bi ci barke.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Man nag damay sawar fu taalibi Seydil Hadji Malick bu jàmbaare nekk, ma sol sama daal fekk ko fa, ndax xalifa bee ma ko sant. Babacar Sy Mansour laa fekk saalam. Ma ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma fu nekk ci àddina ma yóbbu fa baatu Seydi Hadji Malick. Mu ne ma dogul ci Seydi Hadji Malick, ma ñaan ko, ma ñaan ko at mi ma ko waxee amul weer ñu may ma billet Makka, may ma billet Maroc.
Ñoo ko ànd maa yow.
Man ak yow ñoo ko ànd.
Ñu daje Màkk.
Waaw, ñu daje Makkatal Mukarrama, ci góor gi la jógee, xalifa bi.
Waaw.
Kon fu ma gis jàmbaar yi Alaaji Malick dinaa ko seet si, loolu ma fi indi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér.
Amiin yaa Bi ci topp maa ngi gërëm sunu rakk, sunu xarit, sunu frère.
ci barke yonent bi.
Di Abdou Aziz Ndiaye.
Abdou Aziz Ale.
Abdou Aziz Ale Ndiaye di sunu rakk ju baax joo xam ne lépp lu mu daan def, ndaxte dafa jëloon sama papa jox ko, def ko idole ci lu bari. Mu daan def loo xam ne dafa daan jël nag ay teraanga, ay mbubb, ay lu ne mu koy jël di ko ñawal góor gi yii, mu jël ay nag yu mag indi ko, indil ko, ne ko papa lii waa ji na nga ko sol gàmm, lii na nga ko def ci kër gi. Nam ko daan defee ba sama papa wàccee bu léegi, démb barki démb la yónnee am nagam ñëw fii ci kër gi. Tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla daal yokku ay léppam.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na teraanga sax ci loxoom. Seydou Mouhamadul Mansour Jamil mooy ñaane loolu, Yàlla na Yàlla saxal teraanga ci sa loxo. Waaye Abdou Aziz, Yàlla na Yàlla saxal teraanga ci loxoom. Ak mboolem jullit nag, macha Allah, ndaxte njàmbaar moom képp koy def dañ la war encouragé.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Wax dëgg Yàlla, seen mébétam yeeg mébétu ñëpp rek, yàlla na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal.
Ndaxte ñun moom yaa wax dëgg Yàlla, ki ñaan moom dañ ci bëggul dara. Ñu sañoon daal moo ko def, dañ koy wax. Dawud sëñ Babacar Sy bi mu ko defaraatee noonu mu ko def noonu, keroog maa yëkkati sama téléphone woo ko téléphone félicité ko. Ndax ñun amuñu lu kër Seydi Hadji Malick.
Dëgg la.
Lu fi waay def, lu fi waay mën defal ci lu baax.
Dëgg la.
Leneen lañ bëgg lañ bëggul, waaye lu fi waay mën ci lu baax def ko. Yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Diop.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, ndaxte Naam Ndox TV ñun ñëpp xam nañ ko. Te bi mu démarré yàggul lool.
Waaye macha Allah, mi ngi mel ne lu fi def siècle. Ndax wax dëgg Yàlla, sa taxawaay ci kër gi te lépp luy lu baax yaa ngi koy wane. Lépp lu Tiwaawan war a am te amu ko, yaa ngi taxaw pour que ñu siiwal ko ba loolu faju.
Jërëjëf.
Te nag loolu rek la presse di jëriñ, parce que moyen la boo xam ne ni nga ko gisee nii moo mën lu bari ci réew.
Dëgg la.
Ba tax na Yàlla na Yàlla saxal ko ba mu nekk télévision bu mag officiellement. Yàlla na ko Yàlla defal la ko.
Amiin Diop.
Incha Allah, ñu la koy ñaanal baax na.
Jërëjëf Diop.
Mon frère, kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Ki ma seet si woon tey, taalibe Seydi Hadji Malick bu mag la. Di leen wax ni nag bu suba incha Allahu rabbi ci ki ma mën a tudde baayam fi mu nekk nii, muy taawu baayam di Modou Mbène. Suba incha Allahu rabbi man ak moom dinañ ñëw waxtaan. Baye Dame Diop, jàmbaari Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara jooju. Maa ngi leen sant baax, di leen gërëm. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.